نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci daje bii di daje bi lislaam, ñu yaakaar ci ngëneel Yàlla ak njëggal suñu bopp ak ngir ñépp ñu fi teew ci waxtaanu diine lislaam ngir Yàlla ak yonent bi ci barke Cheikh Ahmadou Bamba muy jagleel daje yi. Suñu borom nee na doomu aadama dafa laloo perte, mu sett ci ne lu dul gaa ñi gëm te jëf jëfi topp yu yiw te dénkante dëgg, dénkante muñ. Dëgg ak muñ la suñu borom wax. Dëgg de moo gën a dëgër lépp lu mu doon. Muñ itam nee ñu mooy genn wàllu ngëm. Mu ne yéen gaa ñi gëm, na ngeen ragal Yàlla, te bakkan bu ci nekk na seet la mu jiital ëllëg ngir fa mu jëm, muy kër goo xam ne bu fa demee dootu fa jóge mukk, te lu mu fa dawal du ko fa fekk. Na koy seet di ko delloosi ci xelam. Te ngeen ragal Yàlla. Yàlla kat dañ na kumpa ci li ngeen di def lépp, amul benn tomb bu ko ci ump, te lépp la bind. Bu leen mel ne gaa ñi nga xam ne dañu fàtte Yàlla ba Yàlla fàtte loo leen seen bopp. Fàtte Yàlla mooy fàtte sa bopp. Ku fàtte Yàlla nag, Yàlla fàtte loola sa bopp. Ñooñ ñooy ñan? Ñooy ñi itteewoowul Yàlla, itteewoowuñu seen diine, seetuñu seen ëllëg. Ñooña la suñu borom fàttelee seen bopp. Nan la leen fàtteloo seen bopp? Mooy fàtteloo leen la leen di jëriñ ëllëg, fàtteloo leen la leen di tax a texe ëllëg, fàtteloo leen la leen di suturaal. Nee na ñooñu ñooy fasiq. Fasiq, buñ ko dee tekki ci wolof, saay saay lañ koy tekkee, saaga la. Mu ne waa àjjana ak waa safara du ñu yem mukk. Kon du ñu bokk yoon wu ñu jaar mukk, du ñu bokki melo mukk, du ñu bokk jëf mukk. Mu ne waa àjjana, maanaam gaa ñi jëm àjjana, ñooy ñi texe, ñi ci des ñooy ñi texewul. Thème bi ñu war a waxtaane di lu am solo mooy diine, moom rek ay diine, ndax ngëm fi la diine dale, xam, jub. Boo gëmee ba noppi, da ngay sàkkoo xam ngir nga xam na ngay jaamoo sa borom. Boo jaaree ci yoonu jaamu nag, yaa ngi ci yoonu jub. Kon ñett yooyu mooy diine. Ngëm mooy lan? Mooy nangu gu xol nangu mbir ba dogu ca, moo xam mbir moomu lu am la wala lu amul la, lu am njëriñ la wala lu amul njëriñ la. Nangu gi ko xol nangu moom la ñu tuddee ngëm. Ngëm nag kon banqaas yu bare ci nekk. Palaasu ngëm mooy xol. Xol mooy lan? Mooy ndab li doomu aadama taawu, te mooy place Yàlla. Bu Yàlla dee am néeg ci kaw suuf, mooy xolu aji gëm, foofu rek la Yàlla nekk. Xol ci biir doomu aadama ci kaw suuf di loo xam ne dafa nekk fi béréb te nangu melow béréb ba yépp. Béréb bi mooy lan? Lan mooy melow béréb bi? Béréb bi mooy kaw suuf, li juddoo ci biir suuf màgg ak li bokk ak doomu aadama te muy dajeeg moom bis bu nekk di ko jëfandikoo, seeni rapport sax, li génn ci xelam, li muy jëf, yooyu yépp mooy tax béréb am melo. Yooyu mooy sàkkal béréb melo. Kon yooyu ci la béréb di baaxe, ci la béréb di bone, ci la béréb di sooyee nit texel ko ëllëg, ci la béréb di gàddu it ak texee di goo xam ne ku ko watandikuwul mu di bës la ko. Kon béréb boobu Xol nekk ci, te xol di loo xam ne nangu na lépp. Yonente bi sallallahu taala wa sallam dafa ne: kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi. Bépp nit bu juddu dafa juddu amee melow li ñuy wax fitra. Mu mel ne tey bol boo mooñ muy pat, mu la neex tabaxe ko, forme bu la neex jox ko, couleur boo ci bëgg a def sotti ko ca mu nangu ko. Noonu la xol mel. Mu ne nag képp ku juddu da ngay amee xol bu sell, bu set, bu indaalewul dara, bu yorul dara fa mu nekk. La ca nekk ku ko cay def, mu ni ñaari waajuram, maanaam ñaari waajuram bu la neexee nga dégge ko ñaar ñi ko jur, dégg ko itam suuf si ak li ne ci kaw suuf, muy doom aadama, muy jëfi doom aadama, muy leneen lu fi Yàlla def ak lu mu mën a demee. Nit ki am ak moom ay rapport, di ko jëfandikoo, di ko gis, di ko jëriñoo wala di daw loram. Yooyu la ñu def ca xol ba moo fay sax. Xam ne kon xol melo wu indaale ci àdduna melo wu dëgërul la, mën nañ koo soppi. Looloo tax sallallahu alayhi wa sallam ne: kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi. Maanaam ñoo koy def yawoot, ñoo koy def nasaraan, ñoo koy def majjoos, ñoo koy def it leneen lu mu mën a doon. Kon suuf muy béréb bi doomu aadama yi dundee, ak ni ko doomu aadama def, ak ni doomu aadama fekkoon mu mel ni, xam ne léegi mooy melal doomu aadama na mu war a mel. Xol kon nangu na lépp luñ ci indi. Léegi kon xol lana koy xamal Yàlla, lan moo koy jox ngëm ga am njëriñ? Ndax ngëm dafa bari xeet. Nit dana gëm lu dul dara, nit dana gëm luy dëgg te amul njëriñ, nit dana gëm itam lu koy alak, nit dana gëm lu koy tax a texe ëllëg. Yooyu yëpp gëm gu ci nekk nan lay dikkee ci xolu doomu aadama? Ndax nit bu fekkee ne dañ koo bàyyi rek ak béréb bi mu nekk, béréb baa koy melal, na béréb ba mel noonu lay mel. Ndax doomu aadama buy ñëw ci àdduna du tànn ndeyam, du tànn baayam, du tànn jamono jan lay ñëwee, du tànn réew ma muy juddoo, du tànn ña koy yar, du tànn ña muy jaxasool, du tànn itam ña koy jàngal. Kon bi mu ñëwee ci àdduna, yoon wu ne ubbiku na mu mën caa jaar, ñu seet wan yoon lay jaar. Ana lan gannaaw béréb bu ci nekk am na lu muy gëmloo nit. Nan la nit kon fu muy jëlee ngëm ga am njariñ, ngëm ga nga xam ne mooy ngëmu dëgg? Ñaara fi nekk: ku ñu jaarale yoon ak ku ñu bàyyi, ku ñu def muhmal. Muhmal mooy ki nga xam ne dañ ko bàyyeek béréb ba mu dëkk, moo xam fa la juddoo, moo xam dafa teel a ñëw wala dafa yàgg, ne ko béréb ba melal, kooku mooy muhmal. Muhmal nag moo ëpp ci àdduna, moo ëpp ci réew yi, ndax fépp foo xam ne amee wuñu diine lislaam, ñi fa nekk muhmal lañu, maanaam ñu ñu bàyyi rek ak la ñuy doxee ñu doxale ko, la ñu gëm ñu di ko gëm, nañu aadawoo ñu di ko aadawoo la ñu mel. Bu ko defee nag doomu aadama xelam lay seet, xelam dong ak bànneexam, ñoom ñaar la am ci ñuy wommat tumam bi. Xel dana sànk doomu aadama léeg-léeg mu wan ko yoon, waaye bu dee moom kese du ko mën a wan yoon. Bu fekkee ne ànd naag lii ubbi yoon wi, xel dana ko guidé ca biir yoon bu ca xasee ba dugg, waaye fekk duggagu ca, xel mën na, bu fekkee ne moom kese daf koy jëmee feneen. Way xalaat ñi wuute ay pas-pas ak la ñu gëm, muy gëm ne li ñuy wax hasard, lépp lu am dafa dajante rek, amul daal menn xel mu ànd ak kattan moo xam ne mooy doxal àddina, xam ne dana laaj jaam ñi ëllëg fu ñu fa la ñu doon jëfe, lu dul hasard rek. Ñenn ñi góorgóorlu ba gëm lu ñu tuddee providence ci tubaab, di discuter valeur existence, maanaam doomu aadama lu tax ñu di ko bind, bañ ko bindee, ndax bind gi muy bind ci àdduna buñ ko seetee am na njëriñ, ndax jaroon na ñu bind ko wala jaru ko woon. Damay wax xalaatu ñi nga xam ne gëmuñu diine, libre penseurs yi, ndax dund gi am na njëriñ wala amul njëriñ, dund gi fi muy mujj, fa muy mujj, ndax ak texeem la wala texee di la, day mujj ci lan? Teg problème yi liberté, maanaam xorriya, ndax nit libre na wala libreul. Bu libreul ay jëfam amu ci benn responsabilité, bu libre noonu am na ko. Xalaat ne gis ne doomu aadama day dee, Ñu xalaat dee ak li muy indi ci koo xam ne du nitu diine. Diggante kon matérialiste yi ak spiritualiste yi, kenn ku ci nekk ak say xalaat ak fa nga teg mbirum àdduna, maanaam alam bi. Nit nag digganteem ak Yàlla lenn na fi dox, mooy yonant. Jëmm ji mu yónni jox ko sens yi nit am yépp, jox ko beneen boo xam ne yeneen nit ñi ci des amuñu ko, mu tax mu mën a janloog malaaka, mën a wax ak moom, am bunt boo xam ne fa la ko Yàlla toll, mën koo sant li nga xam ne moom la war a sant jaam ñi, mu xam ko, dégge ko na mu ko war a dégge, may ko kàttan ak xel mu mu jiitee nit ñi, jaaral leen ci yoon woowu. Kooku la ñu tuddee yonent. Kon ñu gis ne xol moom lu doy waar la, lu mën a yóbbu nit, ndax li nga gëm rek ci la aju. Bu fekkee ne nit nee na la léegi tey béréb sàngam alal ju dul jeex a fa nekk, ku dem am, nga gëm loolu, aw yoon wi fekk ay reykati nit a fa nekk, sa ngëm googu fu mu la jëmee? Ci dee, ci dee, ndax da nga gëm lu dul dëgg. Naka noonu boo xamee ne li nga gëm nit dafay loo xam ne lii ajuwul fenn, sa moroomum jaam moo ko xalaat jaaral la ca, ndax jaam bu mu doon dafa conditionné ci àdduna, ci béréb ba mu nekk ak jamono ji muy dund ak xew-xew ya xew ci lay jëlee lépp lu mu xalaat. Lu xalaat ba yàgg-yàgg ci àdduna, nit day dem ba weesu ko, xam ne dootul xalaatu dara, ñu wàcc ko. Kon lu jógewul fa Yàlla mënula dindi doomu aadama. Diine nag tàmbalee ci al imaanu bil xaybi, gëm kumpa. Ngëmu diine dafa tàmbalee ci kumpa. Kumpa mooy lan? Yàlla ëllëg te gisuñu ci dara, gisuñu Yàlla ëllëg lay xew, gisuñu dara. Ñu gëm loolu fukk yoo xam ne lu ci nekk dañ ñu koy wax rek, ñu war koo gëm. Mooy gëm ne Yàlla am na, gëm ne am na ay téere yu mu wàcce ngir jubal jaam ñi, wàcce ko ci ay doom aadama yu ñuy tuddee ay yonent, ba doom aadama tàmbalee am ci kaw suuf ba fu nu toll. Doomu aadama yooyu fu ñu toll ci xam-xam, ci civilisation, ci la ñuy jëfandikoo, fu mu mën a toll, ñu indi diine ju tolloog xeli ñooña ak seen dund, seen civilisation. Waxtu woo xamee ne dem nañu ba ñu weesu loolu, wala njàngale mi yonent bi jàngale woon fàtte nañ ko, ñu indi, Yàlla yónni beneen yonent mu indeeti njàngale mu bees. Xam ngeen ne jamono yu nekkoon, jamono yu gën a yàgg, am na jamono boobu doomu aadama xamul këyit ba mu bind téere. Am na jamono boo xam ne doomu aadama xamul bind, ba mu demee ba xam bind, la muy jëfandikoo ci bind du loo xam ne lii lu mu mën a denc wala mu mën a dem ak moom di ko yor ci woyof lay doon. Benn mu bind ci lu mel ne àllo muy dàttu garab, wala mu bind ci xeer, wala mu bind ci der boo xam ne bi dafay yàqu. Léeg-léeg daay yi daan tàkk di leen dàq, duñ ko mën a yóbbaale, ñu wàcc ko fa. Léeg-léeg mbënn yi daan bënn, ndox mi di leen dàq fa ñu nekk, amuñu ay dëkkuwaay yu am solo, ñu daw wàcc fa loola. Ba tax yonent yi daan ñëw, li ñu daan jàngale daan gaaw a raaf. Yàlla di yónneeti yeneen i yonent fu mu toll, di ko def, di ko def, di ko def ba nu agsi ci fi mu toll. Ngeen gis ne doomu aadama, maanaam nit ci kaw suuf dafa tàmbalee ci njëlbéen, mel ne tey buñ ko jàppee ci jëmmi kenn ba muy xaleel, dem ba di nekk waxambaane, dem ba wees foofu di mag mu ñor xom, dem ba nga xam ne àgg na fa mu mën a yem. Diine yi itam buñ leen seetee noonu la ñuy dikkee doomu aadama. Diine yahood ji njëkk a ñëw ci diine mooy diine ji tolloog bi doomu aadama nekkee ci ndawam, ci xaleelam, nga xam ne amagul lu bari, xamagul lu bari, fii la xelam toll, ñu indi ñu di ko jàngal la nga xam ne moo tolloog xelam, ndax xam-xamam dëgëragul. Kon mu mel ne tey buñ ko seetee ci enseignement, ñu ne enseignement primaire moo tolloog diine yahood bi. Humanité, maanaam insaniye, doomu aadama ci kaw suuf màgg na ba wees foofu, tolloog enseignement secondaire, mooy diine chrétien. Booba chrétien yi, diine ji ñëw fekk fi doomu aadama toll ci ak xelam ak xalaatam ak civilisation ak am-amam ak jëfandikoom yépp mu tolloog foofu. Ba mu demee ba doomu aadama wees foofu, mu xam ne lii mënatu koo jëriñ dara, mu mel ne liir boo xam ne dañ koy nàmpal, mu dem ba weesu meew, ñu di ko jox ruy, mu dem ba weesu ruy, ñu war koo jox yeneen i ñam. Léegi doomu aadama àgg ci fi ñuy wax maturité, moo di ak ñoram. L'islam dikk di diine ji nga xam ne moo gën a mat. Moo tax yonent bi sallallahu taala wa sallam ne: man ni ma demee ci yonent yi, maa ngi mel ne ab tabax boo xam ne ba ma dikkee dama fekk ñu teg mool yi ba mu des genn wet goo xam ne benn mool tegewu fa, man mooy mool yañ ko mottalee.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di Muhammad, ba mu dikkee nee na beneen yonent dootu ñëw sama gannaaw, ndax léegi doomu aadama ñor na ñor goo xam ne am na civilisation boo xam ne xam na loo xam ne dootuñu dem ba dépassé diine ak fu science mën a dem, daanu dem ba àgg ci munu misaale loolu. Kon li di jëriñ doomu aadama te di li nga xam ne mooy li jiitu ci lu mu soxlawoo fii wala lu mu ittewoo, moo di wéral ngëmam. Ngëm nan lay wéree? Moo di dogu. Ngëm goo xam ne nit ki dañu ne ko rek Yàlla kat am na, mooy buur bi sàkk jaam ñi, ku ko jaamu da nga texe ëllëg, ku ko jaamuwul da nga lakk. Na mu gën a simple, na mu gën a yombe, nga xam ne gone gu ndaw sax boo dee wax ak moom loolu dana xam ne loolu na mu demee. Loolu nit ki daal di koy gëmee noonu rek. Moom lañ tuddee imaanul ajaïs la ko arab yi wax, maanaam ngëmub màggat ñu jigéen ñi. Duñ ne lii lu tax, duñ ne lu ko waral, duñ ne loolu kon bu amee lu tax nangam nangam, yooyu yëpp seen xel du ci nekk. Lañ leen wax rek la ñuy daal di nangoo noonu. Moom la tubaab bi wax la foi du charbonnier. Ngëm googu ngëm gu wóor la goo xam ne amul dara lu ci wàññiku. Fekk ne ngëm la goo xam ne ànd naag tuuti ci réer nag, waaye réer googu du ko lor. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na am benn waay boo xam ne dafa giñoon war a kaafaara, ndax la mu giñoon du dëgg. Mu war a kaafaara, ñu ne ko da ngaa war a goreel jaam boo xam ne bu gëm la, jullit la. Fekk mu am benn jaam bu jigéen, ñu di ko laaj ndax gëm nga wala gëmuloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gëm nga Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fu mu nekk? Mu ne ko ci kaw asamaan. Yonent bi bàyyi ko noonu, xam ne foofu la xam-xam toll. Waaye ku ne xam na ne Yàlla amul bërëb buñ ko mën a teg, ndax Yàlla ëpp na bërëb, ndax moo jiitu bërëb. Bërëb boo ne ma nga fa, moo bind bërëb ba, kon ba mu bindagul bërëb ba fu mu ne woon? Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñ boroom bind na li mu bind lépp, te mu ngi nekke na mu nekke woon ba mu bindagul dara. Kon bu mu bindee soppikuwul, daraam soppikuwul. Al istiwaa alal arshi leneen la loo xam ne mën nañu dem ba àgg ca ci waxtaan. Nga xam ne kon imaanul ajaïsi dana wóor. Fekk na nag dëgërul dëgër gi ci war. Dëgër gi ci war mooy bu fekkonte ne adduna bépp daje nañu démontreel ko wala ñu indil ko ay xarbaax wala ay kéemaan pour gëmloo ko ne lii nga gëm kat du noonu, neneen la, dana dal di dangi dengi ca lañ ko waxoon. Ndax nit a ñëwoon rek wax ko, léegi bu keneen ñëwee rek wax ko, gëm ga mën naa dañ. Loolu la ñuy wax ne ki nga xam ne dafa gëm ngir kaawteef bu ki koy gëmloo def, bu keneen ñëwee weddi la kooka defoon bu njëkk, indi kaawteef bu ëpp ga kee defoon, day dal di weddi. Ni nga xamee ne bu yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam sànnee yat wi mu nekk jaan, wala mu sànni doj mu nekk wurus, ña gëmoon bi Saamiri yu ñëwee tabax yëkku wurus muy nàññ di dox, dañoo mu ne leen kii mooy Yàlla, moom la Muusa seeti, dafa gëlëm, gisu ko, dajewul ak moom, ñu daal di jaamu yëkk wa, ndax kawteef la leen Muusa wanoon, loolaa leen gëmloo woon. Ba Saamiri yu defee kawteef itam ñu daal di nangu. Loolu ñu ne moo tax imaanul ajaïs dëgër na, waaye ci kaw ñu sàmm ko. Loolu moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aksaru ahlil jannati bul wa innama illiyuuna li ulil albaab. Ñi ëpp ci waa àjjana mooy nit ñi nga xam ne ñu simple ay xel lañu, mooy ñu mel ne ajaïs yi ma waxoon. Nga xam ne alxuraan dañu ne leen alxuraan a ngi nii, Yàllaa ko wax, wax leen dël yi ci Yàlla digle ak tiitle yim ci tiitle ak tëkku yi, ñu gëmee ko noonu. Ñu leen àjjana ak safara ni ko alxuraan waxee la demee, ñu gëmee ko noonu. Ñooñu seen ngëm waxtu woo xamee ne leneen lu koy dindi dikkul rek, seen ngëm lu sotti la. Te ñoom ñi li gën a bari ci ñooñu du ñu posé seen bopp ay question, du ñu ne nangam nangamat, moo tax seen ngëm itam di am wet goo xam ne dana dër dër goo xam ne moo leen di yóbbu àjjana. Moo tax ñu ne ñi gën a bari ci waa àjjana ñu mel noonu la, ndax du ñu am seen sikk sàkk. Fekk keneen ñëwul jóge ca àll ba rek bëgg a jax-jaxal seen xel, dañuy sax ca lañ saxoon. Ngëm nag foog war na, dafa mel ne garab gu sax, war na am lu koy suuxat, war na am lu koy bay, di ko jubbanti, di ci sotti ndox, di leeral fi mu nekk. Noonu la ngëm demee. Bu fekkee ne dañ ko bàyyi rek, day mel ne garab googu nga xam ne dafa sax ci àll bi, bu bàyyi ma ñëwee lekk ko, Bu ngelaw li ñëwee daaneel ko, léeg-léeg mu mar ndax du taw, mu dem ba xob yi wow wala mu dee. Noonu la ngëm mel. Ngëm itam, ci gëm dafa war a am lu dend ak moom di ko difi ba faw. Lu dend ak moom di ko difi ay xeeti xeet lañu. Waxtu woo xamee ne li koy difi difi ne ko ba ngëm di àgg ci tar, doomu aadama pare na léegi kon pour def tadxiya bu mu doon, maanaam sacrifice. Nga xam ne ngëmam léegi jaral na ko sacrifice, maanaam jaral na ko jaay alalam wala ñàkk bakkanam wala sonal boppam coono boo xam ne bii jaralu ko keneen. Loolu li ñuy misaal moo di saxaaba yi bi ñu gàddaayagul dem Madina, bi ñu nekkee Màkka, lu nekk woon nañ leen ko ngir seen ngëm googu, ngir bëgg ñu génn ca. Ñi nga ci xam ne nit ñu dëkkul Màkka lañu, ay doxandéem lañu woon, amuñu ku leen aar, ak jaam yi nga xam ne dañ leen a jëndoon moom leen, seeni boroom nekk fa te gëmuñu, di leen mbugal mbugal mu ngeen dégg ak mu ngeen gis, di leen naq ci ay ndox, di leen jaaxaanal, futti leen ci naaj wu tàng, di leen sëf ay doj. Bari ci ñoo xam ne dañ leen a rey, ku ñuy wax Yaasir ak Sumayya soxnaam, muy yaayi Ammar ak baayam, dañ leen a rey. Ammar ibnu Yaasir mbugal nañ ko mbugal mu tar, naan ko weddil Muhammad wala xas ko. Bi nga xamee ne mbugal ma dem na ba tar ba xamatul fu mu nekk, lamiñam rëcc na, tudd loo xam ne bëggu ko woon a tudd. Ba mu ko defee ñu bàyyi ko. Bi mu toogee ba xelam dellu si, mu am tiit moo xam ne jàq na, jàppe na boppam ci ñi nga xam ne faaw ñu mbugal leen. Bi mu demee ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daal di ko koy wax, mu ne ko: "In aadu fa ud", buñ dellootee ci mbugal mi rek waxal loolu. Waaye loolu lépp bi ko Ammar di wax it, xolam moom fa mu nekkoon ci ngëm mu nga fa déng déng wu lu néew néew. Mettit bi nag dem na ba dominer ko ba xamatul li mu wax lan la bi mu koy wax. Noonu ko yonent bi tontoo, ay alquran wàcc ne: "Man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah." Képp koo xam ne gëm nga Yàlla ba noppi delluwaat gannaaw weddi ko, merum Yàlla dal na ci sa kaw. Waaye nag waxuma koo xam ne dañ koo forcé waxloo ko li nga ko waxloo, te ba mu koy wax xolam àndu ca. Kon Ammar daal di xam ne moom am na ak mucc te am na maxrajan, génn na ci la mu xalaatoon. Ngëm war a dëgër, dëgër gi mu war a dëgër fii ji sunu yonent sallallahu taala wa sallam mu di defal ni mu doon defal saaba yi, nga xam ne fu ñu toll ngëm gi day gën a bees ci seen xol, ndax waxtu woo xamee ne lu bees am na, bu dee lu rëy, lu mu rëy rëy rëy, mu xamal leen fa mu tàbbi ci kàttanu Yàlla ak coobareel Yàlla ak nammeelam, xamal leen xikkam ba ca juddoo ak lan lay jëriñ jullit ñi ak fu mu leen féete. Loolu di lu continuer sax ak ñoom. Yonent bi jaaral leen ci wet googu ba nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk foo toog da ngay mel ne yaa ngi janloog aras ak kursi yu, janloog safara ak ajjana. Ci njàngale moom mi leen yonent bi saxoo di leen ko jàngal ba nga xam ne bu ñu toogee fu mu toog, bu waxul woon ñi di ko déglu it, ñi ngi yéeg ci Yàlla fu ñu toll, seen xol a ngi gën a set. Ñooñu loolu mooy li nga xam ne moo leen doon difi, moo doon dundal seen ngëm, di ko gën a dëgëral ba fu ñu toll pare nañu pour jaay seen bakkan, jaay seen alal, jaay seen kër, jaay seen doom ak seen lépp ngir jënde ko ëllëg. Ndax li nga xam ne mooy ëllëg te ñu di ko nettali, ñun ñoom amatuñ ca dégg rek, dafa mel ne que dem nañ ba jàkkaarloog moom, foon ko mu xeeñ leen, ñu làmb ko, mos ko, xam lu mu saf. Noonu la meloon ci ñoom, ngir chance bi ñu amoon te ñeneen ñi amuñu ko, muy dund gi ñu doon dund ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu di leen yee. L'imam Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mësula dañ dinu jàngal, dinu jàngal ba picc sax bu naawee mu xamal nu ci xam-xam boo xam ne keneen ku dul noonu du ko xam. Kon ngëm dafa am toujours lu war a nekk ci wetam, di ko difi, di ko dundal, di ko màndal, waxtu wu maree, waxtu wu xiifee, waxtu wu sonnee mu noppal ko. Loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi na fi yu bari ci yoo xam ne moo nuy difee noonu ci suñu ngëm. Ndax yooyu yëpp buñ ko seetee, bi ci mujj gën ci am solo daanu ca dem moo di sëriñ boo xam ne mooy cheikhul murabbi bu mat sëriñ, moom la ñuy mujje.
Waaye bokk na ci tafakkur. Tafakkur lan la? Méditation la ko tubaab di wax, mooy xalaat, nekk di xalaat. Xalaat nag dafa am ay charte yu ko jiitu. Nit ki na jàng wala na laajte ba xam ne du xalaat lu mu warul a xalaat, la mu war a xalaat lay xalaat. Li mu war a xalaat lan la? Nay xalaat li passé ci dundam te jaamu ko Yàlla, muy delloo si perte googu ci xolam, di ko naqarlu, di ko jéem a dabaatal. Nay xalaat ñi nga xam ne suñu Borom def na leen ñi ñu ko féete suuf, gën koo ñàkk chance ci àdduna wala gën koo ñàkk imaan, ndax muy sant Yàlla. Di xalaat balaa yi nga xam ne suñu Borom teg na ko yeneen i jëmm te moom tegu ko ko, muy sant Yàlla. Bu ko defee muy xalaat xéewal gi ko Yàlla xéewal, dana tax muy gën a bëgg Yàlla, ndax ki nga xam ne moo lay defal lu baax, di la defal li la neex, di la defal la gën, di la ko tànnal toujours, da nga koy bëgg. Bu ko defee loolu dana gën a xëcc xolam jëmee ko ci bëgg Yàlla, te bëgg Yàlla mooy waral ak texe daanu ci dem bu soobee Yàlla.